Auzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu baxal te jéggal ñu sunuy bàkkaar, defal ñu tawfiq ak taysir rek najaax jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu paskee ne rek ñëwaat ci fàttali wante bi. Tey nag paskee ne andi ñuy tuddee a'daa'ul insaan, maanaam nooni doomi aadama. Doomi aadama, nit ku ne am na ay noon yoo xamante ni la ko Yàlla booleel, mu war a jàmbarloo ak ñoom ndax dundam gi mën a mucc ayib, àllaaxira mucc ayib. Yooyu nag day laaj mu xam ko door a mën a xeex ak ñoom. Bi ñuy wax nooni doomu aadama nag, lañuy njëkk a tudd mooy as-seytaan, seytaane. Dañ ci ñëw moom nan lay noonoo doomu aadama. Naka noonu dem ñaareelu mooy sadiqu sori, mooy xarit bu bon, xarit bu yées noonu la ci nit ci kamay xaritoo. Ñetteelu mooy an-nafsu al amaarati bi soo'i, mooy bakkan bi nga xam ne yenn taxoo mu nekk ci sa biir te di la noono, di la dugal ci lu bon. Ñeenteelu mooy ak réer. Ak réer noonu la ci borom. Juróomeel bi mooy al i'laam al fasida al mufsida, mooy média communication bu yàqu. Média bu yàqoo ba nga xam ne dootul la jëriñ dara, waaye da lay yàqal, kooku noonu la ci doomu aadama. Dañ ci ñëw juróom yi incha Allah, parce que nekk sunu tomb, xëy na du jeex, waaye fu mu yem rek ñu yemale ko fa incha Allah. Bi ci njëkk mooy as-saytaan, ndax moom kat mooy noon bu gën a màgg, bi gën a dangereux, gën a mën a yàqal doomu aadama. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquranul karim ay aaya yu bari dinu wax seytaane nu mu nekkee noon ci nit ki bëgg a baax, waaye nen nañ ko war a jàppee. Mu wax ñi ne inna seytaana lil insaani aduwwun mubin, mu ne seytaane kat noon la bu bér ñeel doomu aadama. Loolu benn la ci aaya. Mu wax ñu tam ne inna seytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan, mu ne seytaane noon la ci yéen doomu aadama yi, kon na ngeen ko jàppee muy seen noon. Loolu war a am nag. Kon dañoo xamal ñu seytaane féere ba pare wax ni nag lan mooy solution bi. Mooy kam noon la ci yow, danga koy jàppee ne noon la ci yow. Kon benn solution mu ngi noonu. Waaye mu mel ni ñu bari dégguñu li Yàlla wax foofu ba tax jëfe buñ ko, waaye contraire ba lañuy def. Moo tax wax ci yeneen aaya ne afattaxisuunahu wa zurriyatahu awliya min duni, mu ne ndax da ngeen di jàppee seytaane ak ñi mu yëlif, mooy njabootam, ñi seytaane féere, def leen ay xarit bàyyi Yàlla. Te nag wahum lakum aduwwun, te nag fekk boobu ki ngeen jàppee xarit muy seytaane.
Ak ki ñi mu yëlif ñoom seen noon lañ ci lu wér. Ngeen bàyyi Yàlla dem topp seytaane leen leen di digal, di bàyyi leen leen di tere. Seytaane du tere nit loo xamante ni lu koy gaañ la, lu koy luy teraangam rek la koy tere. Du ko digal tam lu baax mukk, lu bon rek la koy digal. Moo tax mu ne biisa li saalimiina badala, dëgg-dëgg tooñkat yi daal ni ñu remplacé mbir mi bon na. Li Yàlla wax ne jàpp leen seytaane ne seen noon la, ñi bàyyi ko jàppee ko ay xarit. Kon seytaane noon la bu doy waar, ba ñu jàppee ko ne noon la suñu bëggee mucc ci moom, ndax moom dongukat lañu Yàlla wax nañu mooy noon bi benn bi. Keneen ku ñu mën a wooyee noon rek daa fekk ne seytaane moo làq ci gannaaw. Seytaane nag dañuy wax ne dafa am ñaar arme yoo xam ni moom lay jëfandikoo pour mën a toroxal doomu aadama bi àdduna ak alaaxira. Bokk na ci mooy as-siinu wa sawfa. Ñoom ñaar ñooñu ay arme lañ yoo xamante ni seytaane moo ko téye di ko ngàndaa yow pour toroxal doomu aadama. Mooy lan? Mooy dana loo war a def nga ne dana dana wala après. Ñaar yooyu yëpp seytaane da ciy jaare pour mën a yàqal doomu aadama bi. Lu mel ni mu wóor na la ne nekkuñu ci teret, nekkuñu ci diggu noor, waaye wér na la ne jamono bi li ñu jublu nawet la, te xam nga ne nawet def na ko tàccu balaa muy ñëw, ndax am na yu muy laaj. Waaye seytaane def sa bopp bi nga di ko yéexee. Biñ ne nañu ruuji nga ne ak xaaral su ma defee après wala dana dana yooyu ci ngay sëgg ba taw fekk si la, au lieu nga jóg dem ji comme ñëpp nga doog a jug na dangay ruuji. Loolu musiba la, seytaane moo koy def loolu nit. Danay topp nit ki ci jaamu yàllaam, war a julli wala war a jàng alquranul karim wala war a def yeneen yoo xamante ni yu baax la, seytaane sëgg ci nopp bi, sëgg ci xel bi, di ko jaxase ba di ko muñ loo rek mu nekk ci dana dana ba waxtu bu paase. Te waxtu moom ba xasee dem rek dem na, al waxtu ka say beneen nay ñëw, loo waroon def ci waxtu boobu noonu nga bàyyi ko def ci la nga waroon def ci waxtu bee paase rek. Loolu moo am. Moo tax dañuy wax ne seytaane ñaari arme yi lay jëfandikoo pour toroxal nit ki ci àddina ak alaaxira. Mooy loo war a def toog naa ndax danaa ko def, danaa ko def, nekk ci danaa danaa yooyu ba waxtu ba paase nga perte ko. Wala war a def dara nga nekk naan après su ma amee nangam, su ma defee nangam doo koy def. Yooyu yëpp ngay nekk di calculer yëpp, seytaane moo nekk sa bopp bi rek pour mën laa toroxal. Ñu bàyyi ci xel, ndax kat moom yooyu yëpp da koy def sa bopp bi, waaye bu toroxtaan gi ñëwee daanu ci sa kaw, muy ci àdduna waaye ci àllaaxira, day taxaw fee dagaa seen responsabilité na man duuma ci dara. Ndax kat Yàlla waxoon na lu leer naññ, waaye topp ñu ko, man ma wax la ne ñu topp ma. Ndax borom bi nee ne wa qaala saytaanu lama qudiya lamr inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Yàlla nee ne bu ëllëgee bu doon tey ceebu la ñu nekk ci waru ruujoo, nekk ci dana wala après ba nawet bi jeex, nga gis li nga récolté, gis ne lii dala ko yóbbu yépp mooy dana ak après. Nee na ci boobaa seytaane moom li muy wax mooy ne Yàlla waxoon na lu leer naññi, joxoon na la rendez-vous bi nga war ko respecté, waaye nga bàyyi ko, ndax man maa la wax ne la nawet jotagul, maa la wax ne la Muñal ba def nangam ak nangam ba affaire ne yëmb ci sa kaw, xamoo looy def, nga jaxasoo, tardé ba nit ñi bàyyi la fa. Bu ko defee kon Yàlla wax nag jaamu Yàlla yi, wax nag nit ñi ne ñu waaj parce que ne dugg ci nawet. Wax na nit ku nekk ne waxtu bi am na loo ci war a préparer pour def ko. Kon fexe def ko ca, bul bàyyi ba mu jeex passé ngay jël beneen waxtu di ko ca def, boobu moom perte nga ko. Seytaane mooy def loolu, ndax moo ne inna la wa'adakum wa'dal xaqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Yàlla dëxal na leen dëxal boo xamante ni dëgg la, lu leer naññi, ñu war koo topp, ngeen bàyyi ko, waaye man ma ñëw indi leen beneen dëxal, indi leen beneen wax, ngeen bàyyi bu Yàlla topp sama bos. Te nag lan ciy teg mooy wa maa kaana li aleykum min sultaanin, ama ci yéen benn pouvoir, ama ci yéen leen lu mu leen mën a dimbalee niki tey. Waaw, nawet moom jeex na, jeex na rek, du dëppaat mukk, parce que Yàllaa ko yore, man duuma ci dara. Bu dee àllaaxira la tam, yegg na, yegg na rek, man ama ci tus, du maa ko mën a dëppaat ba ngi dem àdduna jëfaat lu ko jar ngi ñëwaat ci Yàlla, ama ci tus. Loolu la ciy teg. Kon moom war nañu ne moom lim man lan la. Kon nag bokk na ci ku ñor wala am xel, kii bu la waxee ne man ama capacité ci lii, wax dëgg nag nga jéem a xool ko ci am capacité, jëm ko topp, déggal ko moo gën. Ndax ila an da'awtukum fastajabtum lii, kon nag falaa taluumuuni wa luumu anfusakum. Loolu seytaane moo koy wax, ne bu leen ma yedd kat, man wax naa leen naññi, dama woote rek ngeen woyu si ma, te man woon ne man am daray pouvoir ci dimbali leen ci dara lu soobul Yàlla, kon yedd leen seen bopp rek. Loolu la seytaane di wax bu ëllëgee. Kon kooku noonu la boo xamante ni ëpp naa lonkoo, ëpp naa topp, mu di la toroxal ci sa àdduna, ci àlaaxira. Kon kooku mooy benn noon bi nga xamante ni dëgg dëgg noon buy noonu doomu aadama mooy kooku, mooy seytaane. Ni ci Yàlla musal, ndax ni muy yàqee dafa jéggi dayoo. Danay yàqal nit ki ba dugg ko ci biir jaamu Yàlla, mu yaakaar ne moom mu ngi wéetal Yàlla, fekk te moom day wéetale Yàlla. Ndax wéetal Yàlla ak wéetale Yàlla du benn. Seytaane mooy def ci xolu nit ki muy jaamu Yàlla, jàpp ne moom mu ngi wéetal Yàlla ci kennam ka, fekk te moom mu ngi wéetale Yàlla ci ñaaram ka, di ko bokkaale ak leneen. Ni ci Yàlla musal. Bu ko defee ñaareelu noon bi mooy asadiqu suuy, mooy xarit bu yées, xarit bu bon. Ndax lonko ak xaritoo mënul ñàkk, ndax nit moom kenn mënul ànd, il faut mu am ñu muy àndal. Léegi nag laaj na bu baax nit ki buy xaritoo mu xool ki muy xaritoo, ndax doon na koo xamante ni mën naa xaritoo moom ba aljana wala déet. Ndax borom bi dane boo liggéey yowmal qiyam, al aqillaau yawma isin baaduhum li baadin aduwwun ilal muttaqina. Nee na bu ëllëgee xarit yi lonko woon ci mooy Yàlla, lonko woon ci def lu bon, nee na ci boobaa dañuy doon ay noon, ku nekk na yaa ma ko yóbboo, yaa ma toroxal, di bañ a gisante. Waaye ne ba mu des ñi nga xam dañoo lonko woon xaritoo ci jaamu Yàlla, xaritoo ci luy defar àdduna ak luy defar àllaaxira. Te loolu danga koy gis ci mbiru àdduna bi. Nga gis ab xale bu góor di lonko ak moromu xale bu góoram ci loo xam ne wóor na ko ne lii mbiru gune dong la, mu jaral leen ñi dem ci ba dem ci ba ku ci nekk sa àdduna tardé. Bañ koy xamee ji fekk c'est trop tard, ñu doog a jóg nag ku nekk di ñiñ sa morom ne yaa ma ko yóbbu, yaa ma ko yóbbu. Bu ko defee noonu boobu mën na leen topp ba ñuy dee di noonu rek. Kon loolu mën naa am boo ko xoolee bi yeggul sax alaaxira. Loolu mën nay jur ci jamonoy heure bi ñu nekk, lonko nit ki toog ci kër gi, ngeen lonkoo topp yeneen yoo xamante ni ya ko gën a fare mu ngi fi, ngeen bàyyi ko dem ba nga xamante ni nawet bi jeex na, nga gis li nit ñi am te yéen amu leen ko, ngeen doog a xoolante, ku nekk di wane ne yaa ma ko yóbbu, yaa ma ko yóbbu. Kon loolu yeggul sax alaxira, ci àdduna bi lañ koy door a gisee. Mu ne wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan sayatina al insi wal jinni. Loolu Yàlla wax. Mu ne loolu maa ko def, maa def bépp yonentu mu mosu yónni, bi maanaam bépp doomu aadama rek naa ko defal noonu Nit defal ko noonu jinne. Ñun ñëpp nag fàqee ko ci seytaane. Dañuy wax ne seytaane boo xamante ni jinne la te mooy iblis, naqadee wutu mucc, ndax moom sikkur laa da koy dàq. Boo ne auzu billahi mina seytaane rajim day sës. Waaye seytaane bi nga xamante ni nag mu ngi romb ci doomu aadama boobu moo naqadee muccee, ndax la ngay wax ba mucc ci moom, moom loolu lay wax pour gën laa jege. Kon mooy xarit bu doy waar nga xamante ni ci la lay tardel, lu lay yóbbu ci mooy Yàlla, lu lay yóbbu ci nga gën a yées rek ci la lay dugal. Kooku xarit yi dina yàqu, te itam bu ëllëgee yomal xew mu gën a bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal moom itam. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dañoo joxoon solution ci loolu, mu ne laa tusaaxib ila muminan, mu ne booy lonkoo di xaritoo bul ànd ak ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla nag mooy koo xamante ni xam na boppam, xam na boromam, ba nga xamante ni lu yellu wuta dugg, luy tardel doomu aadama ci àddunaam bi di yàq àllaaxiram du ci dugg. Mais kooku nga war a lonkoon ànd ak moom, bu nga defee sa àdduna dana jëkk, sa àllaaxira dana jëkk. Wala yakulu ta'amaka illa taqiyun, loolu la addis bi daanoo. Kon ñaar yooyu mën nañu koy gis ci juróomi noon yi nga xamante ni mooy noonoo doomu aadama bi ci àdduna bi, toroxal ko àdduna, alaaxira waxi na ko. Kon bu ko defee incha allah waxtu bi jot na, waaye bu nu ñëwaatee ñu continuer ci yeneen noon yi nga xamante ni yu ay ci yàqal doomu aadama bi la, surtout nag an nafsu al amaarati bis suu'i, ndax moom noonu la boo xamante ni dafa bokk ci yow. Seytaan yi mi gën a doy waar buy dugg ci yow moom kooku moo koy dalal, te loolu lu doy waar la. Incha allah Yàlla dafa ñu dégg ak topp, dafa ñu topp ak tey si rek najaa suñu seytaane ak lépp lu bokk ci moom, suñu si yàqu ak yàqale bi jaay nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.